Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di am kontaante bu baax ci yéen, ci topp gi nga xamee ne yéen a ngi koy topp seen site bi di Info Réew Mi. Bég nañ ci lool bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Loolu moo waral du ñu tàyyi saa su nekk rek di wéy ci seen i bànneex ak di xool seen i itte ñu ci dox. Ginnaaw bi ngeen ñu laajaatee ki nga xamante moom moo di Cheikh Djibril Diallo ngir ay leeral yoo xam ne nii sàkku ngeen ko ci moom ngir mu leeral ko askan wi, looloo waral ñu ñëwaat fii ba Yoff, fi nga xam ne moom moo di Yoff Apix, gisewaat ak moom ngir mu jot indiwaatal ñu ay leeral ci itte yi nga xamante ni doomu aadama yi ñu ngi koy am, ñëw di ko seet si. Yàlla di ko ci defal ndam saa su nekk, yàlla na yokk. Xanaa ma bàyyi ko rek mu nuyoo mbokk taalibe yi. Cheikh Djibril, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna su baax, ñu ngi nuyu mbooloom ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ci internet bi, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen jàmm, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Djibril. Comme ni ma ko waxee nag, ngay faral di leeral ñi nga xamante ni ñoom ñoo di doomu aadama yi nekk ci site bi di déglu sa waxtaan, daf ciy baax. Waaye tey ji yaakaar naa ne bala ñuy door waxtaan bi, dama bëggoon, am na ay malade yu ñu fi fekk, waaye ñu jël ci kenn nit rek koo xamante ni bëgg nañ sëq waxtaan ak moom ngir ñu leeral ñu lan moo ko dal, kañ la fi commencé ñëw, soo ñu ko mayee. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yow nag nga tudd?
Man Maymuna laa tudd.
Maymuna, mun nga ñoo expliquer jàngoro ji nga xam ne ni moom moo la dal ak ni nga def ba xam Cheikh Djibril Diallo, nan nga def ba ñëw fii, ak bi nga fi ñëwee tamit boobaak léegi lan nga yëg sa yaram?
Man daa jàngoro bi dama tëdd di nelaw bëccëg ay heures yi rek, 6 heures yooyu ma tëdd rek yeewu, mënuma jóg. Ñu yóbbu ma hôpital, ma commencé jël traitement hôpital nag, mu mënuma fexe ba gis ci tan. Sëriñoo sëriñ bu ma dégg dem naa fa, 3 at am na ko ci man, mënuma fexe ba tane ba keroog.
Boobu lan moo la daloon? Da nga paralysé woon wala?
Di nelaw yeewu rek mënuma jóg, mënuma toog, mënuma jóg dox, mënuma def dara. Lu may def fa ma toog fa laa koy defee. Sama yaay moo may jàppale ak samay doom, ñoo may sang, ñoo may defal lépp, mënaluma sama bopp dara. Fu ne nag yóbbu nañ ma fa, ma fay faju, sëriñoo sëriñ dem naa fa.
Soxna si, mu mel ne tam dafa mel ne da nga wax ne da nga amee woon cardiaque bu la daan daaneel.
Waaw, dama amee woon cardiaque. Cardiaque bi ma ñëwee fii daal sentiratuma cardiaque bi, li ma doon def sama xol bi yëgatuma ko, wax dëgg Yàlla yëgatuma ko, sentiratuma ko, métteetul daal, amatuma palpitation, sama dënn tëbatul, sama xol tëbatul. Bi ma dem amoon naa ay garab yu ma naan jël, garab yaa ngi des sax. Ba ma commencé fii laa arrêté, yëgatuma dara, laa arrêté. Keroog sama yoon bi passé mu ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Ñëw naa fi, ma laaj ko, ma ne ko man de bi ma ñëwee fii ba léegi naanatuma sama garab yi te yëgatuma tension. Xanaa faj bi dafa ànd ak faju tension? Mu ne ma li nekkoon si yow, seytaane bu newoon si yow, biñ ko génnee, loolu moo tax yëgatoo, loolu moo la defoon affaire tension bi ak affaire cardiaque bi, loolu moo taxoon nga doon def noonu, nga mel docteur yi duñ gis loolu. Léegi nga yaakaar da nga amee cardiaque, mais loolu moo la jàppoon. Keroog ba bañ dindee loolu, jour boobu nga tàggoog loolu. Sama gëm naa loolu ndax naanatuma garab, garab yaa nga ne sama kër am naa.
Garab yi soo ko naanu woon da nga daan sonn.
Dama daan sonn. Su ma tëddee dama, su ma noyyee dafa mel ni dafa am lu may fat, su ma xaaxndikoo mu nekk, su ma tuflee mu nekk deret kese. Ñëpp si daan tiit.
Mais laataa ngay ñëw fii dem nga ci ay dëkk yu bari.
Dem naa si dëkk yu bari. Am na benn dëkk bu nekk fi balaa ngay dugg Kaolack, Saañ Bambara lañ koy wax. Foofu nitu Yàlla moo fa nekk, kilifa diine moo fa nekk. Moom dangay dem mu ñaanal la rek, dalay ñaanal, jox la ay garab. Moom du la du fayeeku kenn dërëm, kenn du ko ko fay. Dem naa kooku si kooku tamit, dem naa ba jël samay garab foofu ba jeexal, waaye gisuma tam. Wax dëgg fii daal laa gisee yi ma yëg daal, fii laa ko yëgee. Fii laa bàyyee garabu tubaab yi, fii laa bàyyee lépp.
Te laataa loolu tam ñàkk nga xaalis bu bari te bi nga daan dem ci dëkk yooyu ak.
Ñàkk na, Mauritanie laa daan jóge di Mauritanie, man fa la sama borom kër ne, foofu laay sëy. Dama daan jóge Mauritanie nag di ñëw. Fu mu dégg moom tamit mu baax bay bëgg a de jàppale ma, fu mu dégg fajkat am na rek mu ne ma takkal sa bagage, defal sa valise, ma defal sama valise ñëw. Sama yaay moo ma woo biñ korité ba pare, si la ma sama yaay woo ne ma am na fajkat bu nekk fii bu ma gis ci télé bi, ñëwal. Wax dëgg Yàlla ma ñëw. Bi ma ñëwee mu yóbbu ma ci benn fajkat bu nekk fële Géejawaay. Kooku ma dem jël naa fa ñeenti yoon garab, jot naa ko jox 9000. Waaye man maa toog ba sentir, yëgal sama bopp ne sentiruma kiyam daal garabam.
Gisoo tan daal.
Gisuma tan daal, yëguma ko daal. Ma ne sama yaay man daal damay arrêté. Sama benn tante ñëw ne ma am na benn paa bu nekk fële yoonu Mbuur, xam nga nu mu tuddati sa dëkk ba, fàtte naa turam. Mu ne ma kooku nee nañ feebar bu amee si yow 20 at sax mën na ko faj.
Kooku bi muy ñëw di ma indil kii bi, numéro téléphone, fekk na man maa ngi tiim kii émission, waaw, Thierno, waaw. Bi ma tiimee émission Cheikh Djibril ba ma wax ko ko, ma ne ko man de am na ku ma gis léegi, te kooku daal sama xol daal dugg na si moom lool lool, parce que léppam si Yàlla la ko teg. Ni ma ko déggee daal, alxuraan daal lay jëfandikoo sax yéppam daal, man looloo ma si neex, bàyyi ma dem seeti kooku. Mu ne waa léegi gardel numéro bi rek, bu fekkee ne kiiwul nga dem nga doog a dem fële. Ma ne ko waaw. Boobu ba léegi wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax.
Léegi yëgatuloo dara sa yaram?
Ñaax si julli, dalay ñaax si del kañ sa borom di ko ñaan, ndax Yàlla rek moo mën a wéeral. Loolu de la ñuy wax, loolu rek la ñuy wax fii. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Soxna si, sànq sa biir wax yaa ngi wax ne sa jëkkër des fois fu mu dégg sëriñ rek da lay wax ne pour nga takk say bagages dem foofu. Est-ce que sa jëkkër yéen a ngi nekk ba léegi?
Ñu ngi nekk ba léegi, waaye demoon na ba xaw a découragé, ndax moom moo may, maa ngi moom rek a nekk si kër ga. Moo may baleel sama néeg, moo may defaral ma lekk, moo may yóbbul ndox ma sangu, lépp moo ma koy defal. Mais des fois dafay dem ba xol bi tamit, xam nga tamit xol bi tamit day dem ba day laaj. Nee na ma daal demal bi yoon fii, boo fajul nag bee ba nga toog foofu, bul ñëw.
Maanaam mu fase la daal.
Ah, boo faj boo wérul bul ñëw de la ma wax. Moo tax temps yee woo na ma, bi ma commencé fii, woo na ma naan ma kañ ngay ñëw, am nga weer de léegi. Ma ne ko yaa xoon su ma wérul bu ma ñëw. Mu ne ma yow tamit bañ ak làmmiñ mu ngi nii sama portable, bu ngeen bëggee ma tegal leen ko. Bañ ak làmmiñ ñoo dëkk. Yow tamit bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, dañuy daje léeg-léeg, waaye tuutee yow amoo xol bu bon, man awma xol bu bon. Dégg nga, loolu la ma wax.
Lépp feebar bi moo taxoon mu dem ba bëgg la.
Bi ma fi jógee sama rendez-vous bi passé, bi ma demee mu woo ma téléphone ne ma jëndal naa la terrain, heure boo ñëwee ma jox la say kayit, sa tur laa si def sax, boo ñëwee ma jox la say kayit, lépp mu ngi sama portable, ndax WhatsApp la ñuy waxante ma ak moom.
Kon moom xam na ne yaa ngi am tan bu baax.
Waaw, dama ko daf fu ma toll, su ma jógee fii su ma yeggee daf may laaj, ma di ko wax.
Xam na ne Cheikh Djibril Diallo ngay fajoo fi mu ne nii.
Waaw, xamul seex bi da, waaye xam na, wax naa ko nag maa ngi faju rek. Waaw, si benn kii Ceerno bu ne foofu Yoof, waaw.
Kon kontaan na Cheikh Djibril.
Kontaan na si torop kay. Wax naa fi ma toll, wax naa ko, nee naa ko maa ngi tane, jëndatuma sax ordonnance kii hôpital yi, yëgatuma tension, yëgatuma dara. Sa toog naa lu mat li ma feebar 3 weer yi ma feebar, 2 weer laa si gis règle. Bi ma commencé jël garab yi dafa mel ni dafa ma déclenché, damay gis règle léegi normal. Loolu yëpp wax naa ko moom, Yàlla def na musul am doom nag.
Musul am doom.
Musul am doom.
Rabbi a'uudu bika min hamadaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa internet bi, asalaamaaleykum soxna Maam Jaara, di leen nuyu yéen mbokk yi ñuy seetaan, di expliquer waat rek yenn symptômes yi nga xamante ni moom la ñuy dund ñun doomu aadama yi. Parfois léeg-léeg mu dal doomu aadama yi, ñu xaw a triste lool ba nga xamante ni dañuy dem ba dañuy découragé, naan dañuy dem faju ji, xam nga, parce que ñi ñuy taseeg la. Parfois képp koo xamante ni koy faj, toujours da nga war a jiital Yàlla. Du ci des aussi yow mi malade bi aussi, toujours waroo di découragé wu, parce que faj doomu aadama moo koy def, mais wér Yàlla moo ko moom. Te lii nii nga xamante ni moom la ñu am ci suñu patiente bi sànq, lu mu doon wax noonu, loolu dañuy sant Yàlla, ñu xam ne carrément ndamu alquran la aussi, parce que li nga xamante ni loolu la ñuy def ñun toujours ci alquran ak sunna la. Parce que xijaama moom li ci yenti wax moom, macha Allah, képp ku ko respecté, nga tàmm, nga topp yoon bi ñu la wax, toujours tawfeex nga ci am tamit, incha Allah. Di ñaan Yàlla aussi tamit képp ki nga xamante nga am jàngoro bu mel nii tamit aussi, Yàlla defal la tawfeex bu baax, incha Allah. Mais lii nii boo gisee symptômes yi, toujours seytaan mooy duggee comme côté bi mel nii, comme genre ngelaw lay doon boo xamante ni day téye articulation yi, téye nerf yi. De loolu bu amee day commencé monter jàpp cerveau bi, te cerveau mooy diriger doomu aadama. Léegi cerveau bi bu fekkee dañ ko jàpp dëgg rek, nit ki dootul nekkati en l'aise. Mooy moom nee na daaw na toog di gis ay image bu mel ni dafa am lu koy fooy wala lu muy gis ci miir bi. Beneen bu ci topp daaw woon nelaw, affaire dem ba jàpp xol bi. De xol bi jàpp mu ko jàpp, bu mu demee ci médecin dañ ko ni carrément cardiaque la am. Tension bi aussi tamit toujours daaw woon normal, chaque jour daaw na jël garab, chaque semaine presque daaw na dépassé lu ma 30 000 ci garab tension ak garabu cardiaque bu mu doon jël. Def na lu mat 3 ans presque mu koy jël, mais alhamdulilah ba mu fi ñëwee Yàlla fajal na ko loolu, alhamdulilah. Loolu dañ ci sant Yàlla bu baax baax, ñu xam ne carrément loolu ndamu alquran la. Lii nii ngeen gis nii aussi mooy li nga xamante ni mooy xijaama. Xijaama nag dafa am ay points yoo xam ne spécialement ñu war a teg ci yaram doomu aadama, te boo ko ci tegee lépp loo xamante lu bon lu fa nekkoon ci saa si Yàlla da koy saafara, te incha Allah rabbi yow nit ki di nga yëg tawfeex bu baax baax, di nga mën a doxal sa bopp.
Lu may ñaan ñii nga xamante ñoo ngi ci kër yi wala malade yi nga xamante ni parfois dañuy tawat di découragé wu ci yenn maladies yu ñu am wala yenn bërëb yu ñuy dem parfois di faju te duñ fa gis tawfeex, bu ñu découragé wu. Nañ xam ne faj bii mooy faj bu gën ci faj yi, mooy faj bi nga xamante ni ci Alquran lañ ko teg ak sunna bii ni képp koy fajo toujours Yàlla dalay barkeelal sa faj.
Macha Allah, Cheikh Djibril, yaakaar naa ne soxna si li mu wax leer na. Wax na ne dafa paralysé woon carrément, dégg nga nu mu koy expliqué woon. Est-ce que yow dafa ñëw premier jour bi rek nga xam li ko dal, comme moom faju na ay ati ati at wérul, ñëw fii def fii même pas un mois mu gis résultat?
Waaw, xam nga lu jiitu avant tout mooy nit ki bu ñëwee dañ koy njëkk a defal mooy consultation. Boo consulter nit ki moom déjà, boo xoolee jëmmam bi da nga xam ne dafa tawat. Même bu ci topp aussi, consultation boo ko defee da ngay xam carrément exact lu nekk ci yaramam yëpp, nga mën a xam traitement bi ban temps lay durer, ndax un mois la wala 2 mois. Te bu mu ñëwee, alhamdulilah, bu ma xoolee yaramam xam naa ne fii ak 2 mois bu neexee Yàlla, incha Allah, Yàlla dina ko defal tawfeex bu baax a baax. Parce que Mauritanie lay jógee te foofu la war a delluwaat. Te symptôme yi mu doon wax tamit, symptôme bu nekk bu mu wax, moo xam feebar bi, paralysé bi, tension bi, cardiaque bi, ak aussi toogoon na diir gisatul mbaax, te léegi moom commencé waat diir di gis mbaax. Léegi symptôme yooyu étape par étape ba ñuy topp ba Yàlla defal ko tawfeex. Léegi toujours saa yu ñëwee dañuy toog vérifier waat yaram bi, xool lan la moo nekk ci moom, lan la moo des ci moom, ak garab yi ñu koy joxaat, incha Allah, ba Yàlla defal ko shifa, incha Allah.
Ci biir explication nee na demoon na ba jëkkër ji bëgg koo fase, maanaam ne ko boo wérul bul fi ñëwati. Te léegi nee na jëkkër ji dem na sax ba jëndal ko terrain, mi ngi koy woo téléphone di wutaat jiboo ci moom. Dafa ànd ak ay ñaan faj bi wala la?
Waaw, xam nga seytaane moom bu téye nit ki toujours seytaan day jax-jaxal. Mooy Yàlla lu muy wax ci Alquran rek, seytaan dafa daif, mooy di néew kàttan la. Mais toujours aussi dañu xam ne seytaan pexem lu rëy la. Te seytaan buy xeex moom, xeexam bu mu gën a fort mooy bataille psychologique. Te Iblis lu ko gën a neex ci doom, lu koy gën a neex moom, lu koy féexal, li tax tamit tey jii mu yokkal seytaan boobu nga xamante moo dox mission boobu garaat, moom mu def la tout ba ñaari way dencante yi tas. Te Yàlla loolu bokk na ci li nga xamante moo gën a métti ci doomu aadama. De feebar bu mu amee, waa ji daaw na def fii sabilillah, di ko sang, di ko toppatoo genre bi na ba day dem ba benn instant seytaan moo koy découragé loo, moo ko naan: "Yow la ngay doyee kii nga xamante ni am na 50 ans, ah mënutul am doom, nga topp nii rek di ci sonn." Xam nga ak yeneen nit ñi nga xamante ni tamit seytaan day jaar ci ñoom ñëw di leen influencer, xam nga wax ko comme genre mel na waa ji amoon na yërmande ci boobu bu mu koy gis ci biir feebar bi da ko gisee takk. Yaa ngi dégg, mu dem di def te Yàlla rek tax. Amaana yërmande boo xamante ni Yàlla moo ko def jaarale ko ci moom pour mun koo jël muy soxnaam. Mais bu mu demee, xam naa ba benn moment gisul benn résultat, day découragé moom aussi. Comme doomu aadama léeg-léeg da ngay amee benn tawat, fajo bay bëgg a dee, xam nga, faju ba sonn, gisoo benn résultat, nga découragé. Noonu aussi la waa ji découragé. Mais bu mu fajoo, seytaan bi nga xamante ne mooy dox genre geste yu mel ne da ngay yéene toujours sa xol, parce que moom premier jour bu ñu toogee expliqué na lu mel noonu. Mu ne: "Cheikh Djibril, man benn affaire moom ma tiital, sama jëkkër moom rek laa am, moom rek moom mën a jàppale. Yaa ngi dégg, ci lépp. Sama parents yi amuñ moyen, aw ma ay frères yu am moyen yu mu mën a jàppale, kooku moom may jàppale, moom may defal lépp. Te nee na ma su ma wérul do bu ma dellu siwaat." Jour boobu dañuy taxaw yéene ñaan Yàlla, parce que Yàlla moo ne innamal a'mal binniyaat, loo yéene ñaan Yàlla rek Yàlla dara koy nangul. Moo tax toujours nit boo munti gis ci àdduna, fexeel la tout ba na nga rafetal sa doxalin ci doomu aadama yi, na nga jéem a def la tout ba sa jikko rafet, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax Yàlla ci jikko bu rafet la ko tàggee. Kon bu sa xol rafetee ci liggéey, nga yër am yërmaane tamit aussi doomu aadama yi, nga teg li ngay teg ci yoon, toujours Yàlla da ngay barkeel. Amaan na loolu moo tax Yàlla defal ñu sutura ba Yàlla barkeel lii ba moom mu am tawfeex. Te di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, incha Allah. Diggante bi jëkkëram aussi, Yàlla na Yàlla musal ci seytaan, ak képp kuy dund problème bu mel nii, Yàlla na Yàlla musal ci seytaan. Képp ku am tamit jàngoro bu mel nii ak jàngoro bu mënti dem aussi, Yàlla na la Yàlla saafara, incha Allah.
Léegi looy wax ñi nga xamante ni yu mel nii bu leen dalee dañuy daal di wax ne léegi yow rab dugg na ci yow, il faut nga rey xar, il faut nga rey nag, il faut nga def ay sacrifice ginaar yi ak yooyu, te ndaw si nee na yooyu yëpp defloon nañ ko ko, te fii nga xam ne fii la doon fajoo si yow defoo loolu yëpp, te ci fii la amee tan?
Waaw, man moom comme ni ñu koy waxee rek, ku jiitu ci avant lu jiitu avant tout, nit ki bu ñëwee ci man, bu ma la consulter par dama naan pan pour man ma faj la, lu jiitu avant tout foog nga tekki say gàllaaj. Aussi tamit foog ngay respecté waxtu juróomi di julli, parce que nit boo bëggee Yàlla dimbali foog ngay dimbali ko Yàlla. Te Yàlla nee na képp ku koy fàttaliku mu fàttaliku la, képp ku ko fàtte mu fàttali, te Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon nit foog nga nekkal Yàlla, nga jéem a xamal nit ki carrément kan mooy sa boroom, ak nan ngay def ba sàmmonteeg sa diine, ak nan ngay def ba am ba ñaan Yàlla nangul la. Loolu aussi lépp da nga koy jàngal nit ki. Ñun ñëpp ñoo yem ci Yàlla, mais nit ku nekk yaa ngi rawee sa morom ci jaamu Yàlla, ci ni ngay jaamu Yàlla no ngay rawee sa morom. Comprendre nga? Léegi ci biir loolu noonu ngay tàggat nit ki ba mu xam carrément kuy boroomam, ngay xamal ko ne carrément war nga mën a ñaan sa borom nangul la, nga tekk ci bonne condition pour mun laa defal sutura. Mais ñi nga xamante ni parfois da ngay dem ci ñoom ñu lay reyloo ay xar, tey jii bis bu ñu la génneloo sarax guro, balaa déwén ginaar lañ lay génneloo, parce que seytaan toujours daf bëgg affaire lu xonk wala affaire deret wala ay affaire sax yu bizarre. Tey ñu ne la nga génne saabu, suba ñu ne nga génne dàll, ginnaaw suba ñu ne la nga génne guro nangam wala mètre temps ci percal, wala nga rey xar boo xamante day ñuul, wala xar boo am tànk yi day weex, wala xar boo xamante ay affaires yu bizarre lañ lay wax. Loolu ay sacrifice la yoo xamante ni képp ku koy def toujours moment boobu day calmer rek, mais jàppal ni loolu noonu da doon loo xam ne luy law ba faw, te deret doon loo xamante ni seytaan moom la gën a bëgg, da koy dundee. Tey même bu fekkee yow mii nga xamante yaa defoon loolu, ba yow boo demoon ba jóge fi tey ji, loolu day law sa famille tey di leen sonal. Nga xool tey ji ñaata personne ñoo fi toog tey ji am jafe-jafe yu mel noonu, comme côté sacrifice yooyu, moo xam sa papa moo doon def ay sacrifice yu mel noonu, wala sa maam, wala sa yaay, wala genre mel noonu, toujours ay muskilaat rek ngay dundee. Kon tey ji képp ku koy def, bàyyi ko te Yàlla rek tax, Yàlla jox la lu gën loolu. Lépp loo bàyyi te Yàlla rek tax, Yàlla jox la lu gën loolu. Te ñun ñëpp aussi, képp ku ci wéet yaag sa borom ci biir néeg, nga sangu ba set, jàpp julli ñaari raak, nga sujjoot ñaan Yàlla, loo bëgg Yàlla defal la ko, ala kulli haal Yàlla da koy def incha Allah. Parce que Yàlla ji ku yaatu yërmande la, te aussi tamit amul benn jafe-jafe ci nga ñaan ko mu nangul la, parce que bu la may moom yërmandem yaatu na. Mais boo nee carrément non, ñaan naa ba sonn, genre mel ne est-ce que xam nga anam bi nga ko war a ñaanee? Loolu tamit lu am important la, parce que nit balaa ngay jaamu Yàlla aussi foog nga xam kuy sa borom. Xam nga, te bëri na ñoo xamante tey ji ñooy def li ñuy def rek, mais xamuñ seen borom. Te sëriñ yi nga xamante aussi ñoo fi tey ji, bëri na ñoo xamante ni li ñuy def ni dañaa maam yi lañ ko fekk. Te tey ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee maam yi def naka su dul noonu ci biir Màkka, Yàlla ne Yonent bi lii da nga ko fay war a faxasum set. Yonent bi mu ne waqul jaa al haqq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqa. Lépp loo xamante ni lu woon caaxaan wala lu woon xërëm ak genre affaire yu bon yooyu yëpp da nga dindi ba mu jeex tàkk. Kon ñun foog ñu teguwaat ci yoon bi, ñu jéem a rafetal tamit doxalin bi, jéem a yéenante jàmm aussi incha Allah. Te ci liggéey yi ñuy nekk tamit ak bu munti doon, ñu tekk ci yoon toujours, Yàlla barkeel ko incha Allah. Loolu laa wax incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Djibril Diallo, yaakaar naa ne leeral yi nga xamante ni suñu mbokk yi nekk ci site bi sàkk woon nañ ko, leer na si ñoom. Te tamit li soxna si wax am na njëriñ, ndax ñu bëri ñi ngi feebar fu mu nekk, ñu leen di laaj xaalis bu bari, di leen génneloo ay sacrifice yu doy waar, te li ñu leen dal amuñu si benn tan. Waaye yaakaar naa ne ku gis lii dina xam ne xam-xam soriwul, dafa làqu. Léegi lan ngay tàggu suñu mbokk téléspectateur?
Waaw, di jaale suñu mbokk bi nga xamante ne moo fi jóge, muy Al Amin, di ko jaale Sénégalais yëpp ak umma islam bi yëpp, di ñaan Yàlla aussi fu mu jëm tamit Yàlla na gën fuuf ko fu mu jóge. Te aussi tamit ñun aussi nañ xam ne carrément àdduna amul solo, bakkan ba mos a dund dina mos a dee, mais toujours ñeen jéem a rafetal, jéem a xool ñoom yoon bu ñu tegoon mu doon yoon boo xamante dañuy dox mbokk, di jéem a rafetal, ñu jéem a tegu ci yoon yooyu. Ñu xam ne carrément àdduna dafa jeex ba pare, te ñu xam ne carrément xiiroo beeg ŋaayoo bi yëpp jaru ko tamit. Te toujours nañu xalaat ni carrément bés bi nga xamante ni suñ bés dafa war a dem, ala kulli haal tamit dañuy dem. Toujours nañu jéem a rafetal tamit suñu mujjantal incha Allah, parce que jullit bu nekk war nga mën a xalaat ëllëg sa bàmmeel yoo kese yaa fay nekk. Te zaman bi ñu nekk nii zaman bu doy waar la, zaman la boo xamante nit ñi léegi dañoo soxorante seen biir te yéenante wuñ jàmm tamit aussi incha Allah. Nañ jéem a rafetal xol yi, rafetal jikko yi. Boo xoolee nawet bi ñu doon demee demeetul noonu, tawatul, te nawet da doon loo xamante raxma la, yërmande la, tawatul nu war a tawee, climat yi kenn xamul nu ñuy mel. Kon nañ jéem a delluwaat ci Yàlla. Mënuñoo woote ay jullit lañ ba pare te duñu yéenante jàmm, mënuñu woote ay jullit lañ te duñu waxante dëgg incha Allah. Nañ jéem a rafetal diggante yi incha Allah. Di ñaan Yàlla réew mi ñu nekk Yàlla defal ñu ci jàmm ak sutura, réew jullit ñëpp aussi tamit Yàlla sàmm leen, aar leen. Réew mi nga xamante ne aussi ñoo leen fitnaal mooy réew mi nga xamante ne mooy réew nga, di ñaan Yàlla defal leen tawfeex incha Allah, Yàlla dëgëral lislaam incha Allah. Allahumma ansur man nasara din waxdul man xadala muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum Salaam wa rahmatullah. Mu nekkoon Cheikh Djibril Diallo. Yaakaar naa ne sax kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, ndaxte lii nga xamante ni moom moo ngi ci la ko Yàlla may, mu di ci dimbali nit ñi ak mbaaxam, foo ko takk weesu na ko ci, laabiir na ci, sawar na ci, te it ànd na ci ak ngëm-ngëm, te loolu rek mun na tax Yàlla di ko jàppale ba képp ku mu ñaanal, Yàlla defal la barke ci loolu nga doon ut. Kon nag li moo nekkoon waxtaan bi, ñu leen di jox dig daje rek beneen bis, incha Allah, ci seen site bi di Infos Rewmi. Jërë ngeen jëf.